أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci web TV bi di alazahratouba.com. Comme ni ngeen ko waxee woon rek, ñu ngi fii tey ci Daaru Marnaan. Daaru Marnaan nag nekk gox bu nga xam ne nii mi ngi fii ci biir dëkk bu sell bi di Touba, te ku tedd ki di Serigne Touba defoon fi ab diir, moom ak ki nga xam ne moom moo di Maam Thierno Birahim. Xam nañ ni Serigne Touba ginnaaw bi mu sancee fi nga xam ne moom moo di Daaru Salaam, fa la daal di jógee dikk fi nga xam ne moom moo di fii ci Daaru Marnaan, ginnaaw Daaru Alimul Xabiir. Fii nag ñu ngi wax ne def na fi lu toll ci 6 weer ak lu topp. Am na itam xew-xew bu nga xam ne nii fës na lool ci yoonu murit, moom moo di bi nga xam ne nii ñenn ci noonu jàpp nañ ni ku tedd ki dafa am lenn ci ay ngànnaay yoo xam ne nii moom la denc. Ba tax na ki nga xam ne moom moo di mbaaxaan àndoon ak soldaar sa ñëw fii la xewe woon ci fi nga xam ne fi la ñu taxaw tey di Daarul Marnaan. Gis ngeen ñetti néeg yi nga xam ne nii moom la ñu ko fi defal. Ci benn bi la nekkoon, bi des ki nga xam ne moo di Maam Thierno Birahim nekkoon ci. Lii ngeen di gis ci suñu ginnaaw moom moo nekkoon fuur bi nga xam ne fi lañ daan defare li nga xam ne moom moo di xéewal yi, di ko defal ku tedd ki di jëmm ji di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaye itam ginnaaw bi ki nga xam ne moo di Serigne Fallou Mbacké Ibnu Khadim Rasoul moom moo yeesal kër gi. Ginnaaw bi itam ki nga xam ne moom moo di Serigne Mouhamadou Lamine Moustapha Mbacké Fallou itam yeesal ko ba tey ji kër gi mi ngi nii, amul leen loo xam ne nii manqué na fi. Nekk ku tedd ki bàyyee woon daanaka noonu la ñu ko bàyyi, mu nekk kërug barkeelu goo xam ne nii képp ku fi ñëw di nga gis li nga xam ne moom moo di lu kéemtaane. Bokk na ci li nga xam ne nii gis nañ ko fi mu di néeg bee, nee nañ lépp lu nga xamante ni ñaan nañ ko fa rek ñaan nangu. Kon dañuy ànd visiter kër gi, ànd ginnaaw bi ak ñenn ci mbokku taalibe yoo xam ne nii fekk nañ leen fi, ñu ànd ak ñoom ci waxtaan woo xam ne fas yéene nañ koo séq ak ñoom, ñu baaxee ñu leen li nga xam ne rek xam nañu ko ci kër gi ak ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
طوبى لعبد المريد صادق اللوم بخدمة أو بحب أو هديات. نالوا بقول الرسول المصطفى رتبا صلى عليه جل سعاد من المناقب ما لا ينتهي.
Mbay Sekk.
Maam Mbay Sekk, ndax mën nga ñoo xamal tuuti ci jamono bi nga xam ne Sëñ Touba nekkoon na ko fii ci Daaru Marnaan?
Jamono bi mu fi nekk nag daf maa fekkul ma nekk fii, maa nga dëkkoon ci Cilmaxa Mbaakol. Ginnaaw bi 68 la ma fi maam Thierno indi liggéey kër fii, ma yor ko. Mu yàgg man ko wutal ma pàkk, jaboot moom lu boppam, mu wutal ma kër. Waaye dégg-dégg yi ma dégg ci Sëñ Tuuba ak maam Thierno seen nekk fii, ba muy jógee Mbàkke ñëw Daaru Salaam sanc fa nekk fa ba mu yàgg mu jox ko maam Cheikh Anta sanc fii. Bi mu jógee fii mu sanc Daaru Xuddoos. Bi mu jógee Daaru Xuddoos suñu boroom waxanteeg moom yoon wi mu war a doxe li ñu war a jënde Tuuba. Ku ñëw ku ne wax nañ la ko attanoo ko, ñu wax ko mu ne attan naa ko. Bi mu ñëwee Daaru Xuddoos suñu boroom xamal ko ni ko fii aw tiis du la fi fekk. Mu jóge fi sanc Mbàkke Baari. Ba mu sancee Mbàkke Baari ñu jox ko fa ay convocation yoonu géej gi, mu yebal maam Thierno Ndar. Ba mu demee Ndar la ko sëñ bi waxoon mu wax ko borom Ndar, la ko borom Ndar wax mu dikk wax ko sëñ Touba. Fekk na sëñ Touba waaj ba war a dem, ba mu dee dem ñu di ko gàttandu. Bañ koy gàttandu ba jeewal mu daje fa ak ñoom, ni ko am nga sens. Mu ni leen luy sens? Mu ni ko ku ñu mas a jox convocation ñëw bañ yàkkamti la ba gàttandu la, buñ la dajeeg yow da nga sonn. Mu daal di wàcc yendu fa fanaan fa, door a jógaat aw yoonu Louga. Ba mu demee Louga mu dem Ndar. Ba mu jógee Ndar mu dem Ndakaaru. Ba mu demee Ndakaaru war nañ ko fa ay tiis tiis, boole nañ ko ki gaynde, dugal nañ ci puur, bañ ne ko yoonu géej gi moo ci des, ndax ki leen seetal seen kilifa da leen ni feeg mi ngi julli seen pexe du jub. Ñu jekki ba tisbaar jub, ñu dugg ak moom ci géej gi. Gaal gi daw Gaal gi daw, gaal gi daw ba tisbaar ji lunju, ñu soññ ko ni ko noon nga doo tooñ sa borom, doo tooñ sa morom. Ca boo jullee ci sunu gaal gi da nga tooñ sa morom, ca boo julwul tooñ sa borom, ca waxtu wi jot na. Mu leen waaw ba sama borom jot wax ko. Mu daw ba mu yàgg mu ñëw ci kimij gaal gi, jàpp julli, ñu yebal ndaw mu laal ko, mu masaan jàpp ma mu dellu ko laal, mu fab der ba sànni ko ci géej gi, jàpp julli tisbaar, bu sëgee ci ndox mi siggi jobi taq suuf. Ñu jege ko nag daal di wuti bi booba la ñuy dugg ay Mayomba, Conakry, Congo, Galwaak, fu ne ñu yóbbu ko fa ba muy 8 at yu manqué tuuti mu del si Tuuba.
Ndax Daaru Marnaan fii am na benn histoire bu nga xam ne bu fës la, mu mel ne fi la ko ku ñuy wax Mbaaxaan fekkoon. Est-ce que loolu am nga ci looñ ci mën a wax?
La ko fekkoon, kër gi la ñëwoon. Ba mu ñëwee, ndax pël bu ñuy wax Arda Gori moo dajeeg ñoom ñu sëfi lal jëm si fii, mu laam ko ni tànki fetal la. Ba mu ñëwee wax ko ni leen ñu nga sëfi fetal wuti Daaru Marnaan. Biñ ñëwee ñuy topp ay sàkket la, fu ñu dagg ñu takkaat, fu ñu dagg ñu takkaat, ba ñu yegg gis ñu fi lu téere rek war. Mbaaxaan moomee ko doon def mujj na tuub ba sëñ bi jéggal ko ba tudde ko Abdou Xafoor. Loolu de moom xam naa ko ci, dégg naa ko ci. Ndax
Fii ñaata diir ban la fi sëñ bi def? Yàgg na fi loolu doog a dem Daaru Xuddoos.
Fii nag diir boobu moom jàppuma ko, waaw, waaye fii la Daaru Salaam la jóge, sanc fii, nekk feek maam Thierno. Bi nga xamee ni nekk na feek maam Thierno, maam Thierno ñi bay fetto pël yi ak dongo yi daje, ñu àtte àtte ba xaw a jàngar, mun ko Bawol dutuma yilif, mu yebal ko Daaru Musti, ne ko demal Daaru te sanc ko, tudde ko Daaru, lu la fa fekkul xamal ni aw ma ko. Waaw, mu dem sanc Daaru Musti.
طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نال بقول الرسول المصطفى رتابا صلى عليه كل ساعات من المناقب.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Abdou Ba.
Sëñ Abdou Ba, yow yaa yore kër gi nekk fii ci Daaru Marnaan, ndax mën nga ñoo wax tuuti ci histoire bi nga xam ne jot nga koo dégg wala nga fekke ko ci fi nga xam ne moom mooy dëkk bu sell bi?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Maa ngi nuyu bokk jullit yëpp, di nuyu bokk taalibe yëpp, te di leen dolli delloom nuyoo, te di leen xamal ne fii day ba ma fi nekk sama waajur a fi nekkoon, ku ñuy wax Sëriñ Modou Ba. Bi mu nelawee la ma sëñ bi doog a jox fii. Ah, bi may ñëw it fii def ma ne Abdou, mu ne ma ne Mbàkke, mu ne ma nit fu mu nekk fu nekk daañ la mos a laaj. Lam ma jotoon a wax it mën naa koo wax. Maanaam mu ne ma fii, maanaam Sëriñ Tuubaa bi mu nekkee ci géej gi, nee na fii la sañculoo woon maam Thierno Birahim. Bi mu ko sañculoo, nee na ak buum lañ joxe ne nañ ko teg fi ñuy wax guy tàggoo, tàmbalee ko fa wut si fii. Ne bi ko mag ñi nattee ba noppi, nee na la fa ñetti ñaan yooyu, kaala yooyu def ci ñetti pas-pas. Nee na boo demee na ngeen ko defare nii ma leen ko waxee, ñu daldi dikk def ko muy ñetti néeg yi. Bi mu ñëwee nag maanaam ba jóge Dar Salaam ba ñëw fekk fi maam Thierno Birahim, fi la nekk nag maanaam ci kër gi 6 weer ak maam Thierno, ñuy ànd di dem ci jàkka ji di julli ji, maam Thierno yi liqaam, sëñ bi jiite, ñuy jëm siwaat ni. Biñ demee dégg naa ba 6 weer yi mat nag ci la maam Thierno jóge fi doog a sañ ci kër gi muy kër sëñ Abdourahmane gi tey ji. Maanaam bi fi sëñ bi jógee nag ci sayir moom delsiwaatu fi ci sayir daal.
Mën nañ ni 6 weer ak lu topp la def fii.
Waaw.
Ginnaaw Daaru Salaam.
Waaw kay, waaw, ginnaaw Daaru Salaam. Waaw, loolu daal nettali nañ ñu ko fi daal.
Waaye mu néeg yi benn bu nekk rek moom sëñ bi am na ab diir bu nga xamante ni nekk na fi.
Waaw, ci yii la nekkoon moom, ci yii la nekkoon. Ndax dañ ne am na fu ko mbaaxaan fekkoon ci jëf-jëf jooju. Fii la gaal yi nekkoon, bi fi gaal yi jógee lañ dem Daaru Xuddoos, waaye fii la bagage bi yëpp nekkoon. Waaw, fi la maam Thierno yore woon taalibe yi itam ak ku ko fi sëñ bi bàyyi woon ci ndénkaan li daal. Bi mu ñëwee fi la ko fekkaat.
Moo xam nga xam ne am na histoire bu ci gën a fës mooy mbaaxaan ci arme yi mu jàppoon ne sëñ bi moom la yore ba tax mu ñëw fi.
Waaw, léegi dañ ne maanaam Mbaaxaan bi mu fi ñëwee, ba mu gisee bagage bi, nee na ci yoonu, defe naa Ndulo la ne bi mu ñëwee ba gis maanaam lu mel ni bagage daal te xamul lim doon, ci la dal di maanaam dem ne tubaab bi daal, sëñ Tuubaa daal la ma gis ci ndencam daal dafa mel ni maanaam ay ngànnaay la. Nee na bi mu ñëwee nag foog-foog boobee rek la fi indi ci Daaru Manaan ba tuumaal ci sëñ bi. Waaw, bañ laajee tuuma ji itam ba egg ci sun maam Buur Siin Kumba Ndoofeen, moom la dal di seede ne loolu moom nekkut. Bañ ne léegi dañuy seet si Daaru Manaan, Buur Siin Kumba Ndoofeen ne léegi léegi ay waa këram, léegi sëñ bi dama bëgg nga may ma ma dem maanaam ñu kii wër kër ga daal, ndax am noon lum la tuumaal rek day gën a dëgër, lu ko gën a dëgëral rek moo koy gënal. Léegi nag ma bëggoon ñu escorter kër ga ngir bañ faa def dara lu fa nekkul, ndax xam nañ ne lañ lay tuumaal moom dara nekku ci. Léegi nag ma bëggoon ñoom ñu dem sàmm kër ga ba tubaab bi ñëw, ba ñëw ba seet ko nag xam ne moom lii ñu la tuumaal du dëgg, nekkul daal. Waaw, fii la ko defee woon, sun maam Buur Siina defoon loolu. Moom la séeréer siy màggal le 13 juin, moom la ñuy màggal fii, di ko màggal Jaxaaw le 7, di def fii le 13, waaw.
Man gaal googu sax bi ma demee bayti Daaru Xuddoos gis naa ko, gaal gi nga xam ne moom la mbaaxaan jamoon xeej bi pour xool ba xam ay arma ngi ci, mooy gaal gu mag.
Waaw, foofu la mooy gaal yooyu, waaye nag ñoom ñëpp fii lañ nekkoon. Léegi nag foofu lañ leen yóbbu. Léegi nag kër gi moom sëñ Falloo ko, ci wàllu sëñ Fallu la fare moom, wax dëgg yàlla, ci waaw kër sëñ Falloo ko moom.
Ñoo ko defar nii.
Waaw, sëñ Modou Bousso Dieng ko mujj a defar fii. Waaw, bi fi sëñ Modou jógee nag diggante bi moom moo ci mujj a defar lii daal, ak sëñ Afia moom sëñ Fallu ñoo ci mujj a def lii. Ba tey histoire bi ba tey. Léegi fii boo déggee ñu ne sëñ Modou Moustapha Falilou moom sëñ Fallu, xalifa sëñ Fallu, bi muy wax ne maa ngi dem Daaru Marnaan fali Abdou Diouf, fii la ñëwoon. Maanaam bi mu fi ñëwee fii la ñëwoon ne maa ngi fal Abdou Diouf, fii la ñëwoon jamono yi gee man la fi fekk, ma ànd ak moom ba yàlla dogal mu ñaane ko fi dal di wéy. Loolu itam lu ma fekkee la moom, kenn waxuma. Waaw, loolu daal ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ñaanal, yal na yàlla yokk leen, yokk ñëpp, yàggal fi sëñ Modou Mokhtar, yàggal fi sëñ Abo Mbacke, xalifa yi yëpp, te may def jàmm ci réew mi. Waaw, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikhul Khadim, barke Cheikh Mamadou Fadal.
Jërëjëf mbokk yi, kon loolu moo nekkoon état bu Daaru Marnaan bi. Yaakaar naa ne jële ngeen ci ay njëriñ bu baax a baax, comme ñun niñ ko ci jëlee. Gis ngeen kàddu yi nga xam ne mbokku taalibe yi ñu fi fekk baaxee nañu ko. Gis ngeen itam image yi, li nga xam ne nii jërul sax commentaire, parce que image yi day waxal bu xam. Fii nag moom moo di Daaru Marnaan, comme ni ma leen ko waxee woon. Jamono ji mi ngi nekk ci loxol ki nga xam ne moo di Serigne Mbacke Daba Sarr, moom moo yore fi nga xam ne moom moo di fii nekk Daaru Marnaan, moom mooy kilifa gi. Kon xam naa ni duñ def lu rek continuer li nga xam ne moom moo di liggéey bi, wéyal ko, rawatina ci jamonoy màggal Touba gi, comme ni ñu leen la koy waxee jamono ju nekk, saa su nekk. Seen web TV bi di alazhar touba.com day wéy di xeeñcu li nga xam ne moo di jaar-jaari ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasoul. Waaye rawatina màggal gi, gis ngeen équipe bu takk bi nga xam ne ànd nañ ko ak ñoom, fas yéene leen rek lépp loo xam ne ruuse na fi rek, dara du leen ci umpu. Lépp lu nga xam ne seen tam ay leeral la wala ay gëstu la yoo xam ne ni war nañ koo def, daañu ko def ngir fekk leen ba kenn ku nekk fa nga nekk ci biir réew mi wala ci bitim réew, baaxee li nga xamante ne ni moom moo fi xewe fii ci dëkk bu sell bi di Touba, ci màggal gi nga xam ne dëgmal nañu ko di benn fan ci weeru janvier atum 2013. Di leen sant, di leen gërëm, di gërëm way xarle yi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ba ngeen mën ñoo tëggat, Serigne Mbacke Fall ci caméra bi, Serigne Soy bu Mbacke Mar ci montage bi, ci ndimbal li Serigne Lamine Touré, Soxna Awa Ndiaye ci kàddu gi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.